Mbokk yi seetaan MMD Média, kii mooy Oustaz El Hadj Abdoulaye Thiam. El Hadj Abdoulaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Waaw, El Hadj Abdoulaye, tey li ma bëggoon nga defal ma ci gëstu mooy jigéen ñi nga xam ni dañuy dund lu yàgg te duñu am jëkkër, lan moo koy sabab?
Waaw, ñaareel liy sabab loolu, jigéen ñoo xam ne nii day dund lu yàgg te du am jëkkër, li koy sabab li ci ëpp faru rab lay nekk. Beneen bi mooy dañ koy dëj, parce que léeg-léeg nga digaaleeg nit mu dem dëj la, dëj buñ la dëjee nag moom ku dikk dafay daal di dem. Léegi nag loolu noonu fekk dañu ci yow rek, jëkkër du la mën a yomb. Man ngaa dem sax ba nga xam ne sa dund bi yëpp bu la Yàlla dimbaliwul doo am jëkkër.
Doo am jëkkër.
Bu fekkee ne faru rab la it ba tey noonu la lay def.
Mais dëj boobu lu koy def, ñaan a koy def, sëriñ a koy def?
Waaw, parce que am na ñoo xam ne lépp lu leen waaye jox ci xaalis rek, ci ñaan rek, maanaam ba ñu dara foog ñu lekk ko pour def ko.
Mais mën nañu koo dindi.
Waaye mën nañ koo dindi, mën nañu koo dindi, man même faru rab bi it mën nañu koo dindi.
Kon jigéen ñi nga xam ni amuñu jëkkër te bëgg nañu ko te seen toogaay yàgg ñu jaaxle ci seen bopp, mun nañ la contacter.
Waaw, mën nañu maa contacter. Bu ko defee alxuraan moom lépp rek maanaam pour doomu aadama bi moo tax Yàlla wàccee ko ngir mu jariñoo ci. Danañ ci jariñu ci ñaari fànn. Waa ji nga xam ne ni bëgg naa jub, bu demee ci alxuraan, alxuraan dana ko gindi. Même ki nga xam ne nii dafa dëng sax, bu demee ci alxuraan sax, dig yi ko Yàlla dig ci alxuraan pour maanaam ne ku dëng nii lañ ko war a def, dana tax sax maanaam mu ba mu seet, mu xool mitit yooyu noonu ba tegu ci yoon woo xam ne ni yoon bu baax la. Noonu lay alxuraan yi di saafara jafe-jafe yi nga xam ne ni moo nekk ci nit.
Kon ñi am jafe-jafe am jëkkër mën nañoo ñëw ci yow nga defal leen ñaan, Yàlla dimbali leen.
Incha allahu, képp koo xam ne ni yore nga jafe-jafe boobu noonu, boo ñëwee ci ñun bu soobee Yàlla, incha allahu danañ la defal ñaan ba Yàlla dimbali la nga am jëkkër.
Waaw, jamono ji ñu nekk day jëkkër day daa xaw a jafe de. Góor ñi itam takkatuñu ndax ci benn jabar dong la ñuy yem. Xam naa looloo gën a dëgëral affaire yi. Mais daal nga oustaz, nga fàttali leen sa numéro téléphone.
Waaw, sama numéro téléphone 77 la, 077 15 64.
Fan nga nekk ci Dakar?
Maa ngi Pikine, marché 5, tëli bu mag.
Bu nit ñëwee da nga koy seetal soo ko faj wala?
Waaw, bu nit ñëwee dañ Koo xam ne jëkkër la bëgg, dañ koy seetal.
koo xam ne jëkkër la bëgg quoi. Xam ba xam dij la wala faru rab la.
Buñ ko seetee ba xam lan moo ko amee.
Waaw.
Ñu soog ko xam ci ban yoon lañ ko war a teg ba li nekk ci moom mu dañ.
Ok, jërëjëf Oustaz El Hadj Abdoulaye Thiam.